Xaadim Njaay, Xaadim Njaay Rachid, Xaadim Njaay Rachid, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, damay sant Yàlla baax nag, bëgg a wax ahlu sunna wal jamaa, bëgg leen a sant. Ay jamono oustaz boobu ñuy wax Xaadim Njaay Rachid, man maa ngi dëkk Touba. Xaadim Njaay Rachid, ay jamono dama ko bañoon, dama ko bañoon lool sax, wallahi laasim, dama ko bañoon, daan ko dégg, parce que ñun dañuy daan nax si dégg-dégg. Dañ daan wax ne Xaadim Njaay Rachid dafa bañ sëriñ diw ak daa weddi sëriñ diw. Loolu nag dafa nekkoon kaas ñun, dafa ñëw, dafa maa jaaxaloon nag loolu, action boobu. Ba may nekk gone daan fo mu naan prier, di fawantu di prier. Xaadim Njaay Rachid lii woon benn daara bu ñuy wax Kër mu Sekk, mi ngi ko amoon si diggante gaar bu ndaw ak ndaamaatu, côté kamb yi, si terrain bi ñu fubalee kàdd gi ndaamaatu, daara ju naan Kër mu Sekk, ndongo yi loolu lañ ko wooye Kër mu Sekk. Fekk booba suñ kër mi ngi nekk ginnaaw bitig mu Sekk, fa la suñ kër nekk. Benn magam bu ñuy wax Serigne Moustapha Ndiaye Rachid, nekk sama xaritu nijaay Habib Thiam bi nekk États-Unis d'Amérique. Ma daan ñëw kàdd ga daan fubal. Su ma ñëwee kàdd gi, dama daan tiim daara Xaadim Njaay Rachid si garab gi, daan wax booy ay message, di leen sànniwaale ay wax yu ñaaw daal. Lépp nag si ñàkk a comprendre. Sama gars yi sax daan tooñ waa daara yi, dugg si daara yi di leen wax ay wax yu ñaaw, di daw di dem. Boobu ay boy lan. Yàlla def nag ma xawoon a tën ak si am njàng nag, comme ndongo ni ndongo def di daw jàng ak yooyu. Bi ma bàyyee nag école bas, bi ma fa bàyyee, ñaama yóbbu daaray magam, daaray Serigne Moustapha Ndiaye Rachid. Heureusement ma amoon ay vidéo yoo xam te ni dama doon prier di rouler. Benn ndongaam bu ñuy wax Mourou Diop gis vidéo yi, daane kii de daaray Serigne Moustapha lay jànge. Heureusement benn waay bi ñuy wax Cheikh naa Kan Xaarim Kan, booba mi ngi doon jànge daara Xaadim Ndiaye Rachid, waaye day ñëw daara Serigne Moustapha dañuy jàngal ñun ñoo xam te ni ay jàng ñibbi lan. Léegi nag Yàlla def nag, Yàlla xiirtal ma ma bëgg jàng marax, te maa ngi ko war a jàngee biir daara Xaadim Ndiaye Rachid, fa la war a jàngee marax. Te man gëwuma li ñuy def jamono yooyu, man li ñuy wax gëwuma leen daal jamono yooyu. Yàlla def nag ma xamante fa ak Mourou Diop. Bi ma xamante Mourou Diop, xam Aas, xam Cheikh Diop, xam Malick ay jarbaatam, xam ñëpp. Mourou Diop di ma leeralal ndànk-ndànk sunna ay bidaa, di ma leeralal. Xaarim Kan dimit su ma xëyee mu may leeralal luy bidaa ak luy sunna, di ma ay takk galaaj, di ma ay waat si ku dul Yàlla, di ma leeralal ba leeral ma ne Muhammad sax waruñu ko waatee. Xam nga loolu mooy dëgg. Ba leeral ma ne Muhammad sax waruñu ko waatee. May dem di dem ndànk-ndànk di inciter, mu metti lool nag, may inciter di inciter sunna ak bàyyi bidaa, sunna ak bàyyi njabar. Diggante boobu dafa metti, dafa metti lool. Waaye nag dama si xawoon a am tuuti ak saay-saay, damaa xawoon a xam ba pare lànk, daan takk gàllaaj alxuraan, daan dem di seetlu, daan def lu bari daal. Adduna dox nag, ma xam ñaari nag, adduna dox nag, muy def conférence. Muy def conférence, ma takk fi ak fas. Xam naa moom sax dina ko fàtte, moom Xaadim Njaay Rachid. Ma takkee fas gi, mu gis ma si biir daara ji, daan na ma: "Yow, li nga takk lan la?" Ma ne ko: "Sama bët bi mooy metti." Mu ne ma: "Yonent Yàlla Muhammad nee na bu la dara daree da ngaa rof tari falaxe ak naasi." Ndeysaan, Mourou Diop mi ngi États-Unis d'Amérique, mi ngi Amérique, daa ma koy tekkil fas gi. May ñëw par ndànk-ndànk, ma takk fi ab lam bu ñuul, Cheikh naa Kan daa ma koy tekkil ma lam bi. Cheikh naa Kan, Xaarim Kan tekki lam bi, daan ma tekki ko, ma tekki lam bi. Yàlla def nag ma sàggana lool nag, bàyyi jàng nag. Xam Njaay si tuxu Mbàkke, ndeysaan. Léegi bi mu tuxoo Mbàkke nag, ma sori leen nag, maanaam li ma daan yëg si ñoom xaw a manqué tuuti daal, maanaam li ma daan yëg si ñoom xaw a manqué. Ma nekk ak gars yi nag, sufiyanke yi, nekk ak ñoom, nekk ak ñoom, nekk ak ñoom, ba nekkaat si ay takk gaalaaj ak ay def bidaa, ba nekkaat si. Wax dëgg Yàlla, Yàlla def nag ma ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar nag, réseaux sociaux yi génn, réseaux yi génnee nag, ma dalaat si ay Omar Sall, dalaat si ay Ahmad Lo, dalaat si ay Xaadim Njaay Rachid. Amaan nag problème bu rëy nag sama bopp nag, fees del ay problème nag, ay jax-jaxal, bàyyi bidaa ak takk gàllaaj, mu metti. Ma dem Touba si Xaadim Njaay Rachid, laaj ko ñetti mbir, ndeysaan, laaj ko ñetti mbir, xamal ko ne xam naa la waaye fàtt na ma moom. Laaj ko ñetti mbir, mu ne ma: Yan ñett la?" Ma laaj ko bidaa ak bokkaale ak njabar, mu tënkal ma ko. Bi ma ko tënkalee si laa bàyyi bidaa ak bokkaale, bàyyi lépp luy nuroog luy njabar, topp si yoonu alxuraan ak sunna di ko dund, bàyyi lu bari. Nga xam ne même bàkkaar yi nga xam ne daanaka juum di ko def sax, bi ma demee ba bëgg sunna, bàkkaar yooyu damaa naqari. Allahu akbar. Moo tax Xaadim Njaay Rachid, yàlla na Yàlla fay, yàlla na Yàlla taxaw, yàlla na la Yàlla jàppale. Papa Omar Sall, yàlla na la Yàlla fay, yàlla na Yàlla taxaw, yàlla na Yàlla jàppale.
Billaahi, des fois damay toog, damay rus. Des fois nit dinaan ma lan mooy bidaa? Su ma leeralee lan mooy bidaa, nga naan ma oto nag, oto. Xoolal googu gàtt xel. Oto nekkul fi xibaada. Bu nee bidaa mooy si jaamu Yàlla. Maanaam yonent Yàlla Muhammad, Yàlla da koy yónni ba pare jox ko lu mat. Ñun mu nekk ak jaamu Yàlla, ñun loolu dañ ko war a royee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko war a royee. Moo tax damay sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xaadim Njaay Rachid bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant Modou Diop mi nekk États-Unis, nga xam ne sama xarit la, daana ma leeral lu bari, di sant ay jarbaatam, ay Serigne Cheikh Diop, ay Malick Diop, di sant Serigne Abo, Serigne Abo men ndongo Xaadim Njaay Rachid, di sant Cheikhouna Kane mu nañ jàng daara Xaadim Njaay Rachid te mu jóge fa mujj gi dem Ngaabu daara Ibrahima Khalil Lo, di sant ñu baree baree bari, di sant Omar Sall. Omar Sall moom internet laa xamee, laa ko gisee. Di sant Ahmad Lo, internet laa ko gisee. Maanaam waa ahlu sunna yi maa leen sant baax a baax a baax. Tey dénk sama bopp ragal Yàlla nag, di ñaan nag Yàlla saxal ñu si diine, di ñaan nag sàkk ni ma si yéen ngeen ñaanal ñu baax a baax a baax. Di wax nag ñun ñu bëgg diine te xam ne jànguñu alxuraan lu bari, maanaam mënuñu ko tafsir, dégguñu arab, nan maytu internet bi, ndaxte ay yàqkat dañ fay nekk, ay quraan yuun tamit na leen di bàyyi xel, ndaxte dañoo bëri ay lënt, na leen di bàyyi xel ndax dañoo bëri ay lënt. Waaw, kon daal di ñaan Yàlla na Yàlla saxal, di wax ne daal Yàlla na Yàlla déggloo diine. Man nag des fois damay dégg lu ne sama mbokk yi nag, damaa dof ak damaa réer ak lu ne, waaye buñ demee ak man si débat rek, si laaya biir, dinañ xam ne man li ma nekk nii lu dëgër la, ndaxte li may def dama koy royee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama benn nijaay dama doon wax, dama dal sama kaw naan ma dégg kam ka lu yonte Yàlla Muhammad defu doole nga def léegi boros nag, boros maanaam boros gi min daal naan jamono Muhammad boros amutoon. Mais loolu nijaay du ak jaamu Yàlla. Bu nee bidaa mooy si jaamu Yàlla. Kam man sama papa dama ko doon wàccal kaamil, dama ko bàyyi ndax lan? Dan ne saxaaba yi daanaan faatu, yonte Yàlla Muhammad dawu ko def, ay doomam daanaan faatu dawu ko def, kon man du ma ko def. Loolu mooy bidaa, loolu la ñuy wax bidaa si jaamu Yàlla. Maanaam kam entreprise bi nga nekk di liggéey, xëy xëy 8 heures ba 6 heures nga wàcc, xam nga sa temps jeex na. Xam nga ne boo continuer kenn lok fay, parce que boo continuer bidaa lay nekk. Loolu mooy bidaa. Maanaam li ñu Yàlla sant si diine ji, si jaamu Yàlla, maanaam dañoo wàccal ab yonente, ñu war ko si roy. Loolu léegi la ibaadu yi di leeral. Ñaara ba tamit sama mbokk ibaadu yi, sama sëriñ yi, da ngeen maanaam benn côté léegi laa leen di conseil yéen. Boo leen di bàyyiloo nit njabar ngir Yàlla, dafa am loo xam ne da ngeen koy xaw a fàtte des fois. Kam tey dee la leeralal nit ñi a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa ak bismillahi lasi. Waaye xam nga boo dikkee fekk nit ko judd si bidaa ak takk gàllaaj, nga bëgg koo xamale ko takk gàllaaj baaxut, fàtte ko tegal leneen, fàtte ko tegal boo julee ba pare ayatu kursi ak falax ak naasi, yooyu dafa xaw a nekk cas bu compliqué, maanaam dafa xaw a compliqué. Ñaara ba nimit boo dikkee daan ne maanaam kii bidaa, boo dikkee ne bidaa mooy si jaamu Yàlla, da nga kaa war a wax ne dimit yonent Yàlla Muhammad mënees koo jiitu si ak jaamu Yàlla, ndax mooy yonent bi nga xam ne moo la Yàlla yónni, ñu koy xam faral di xam baax a baax. Wax dëgg Yàlla daal maa ngi sant daal ahlu sunna yi bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla kontaan naa lool nag, macha Allah rabbi. Vidéo bi damay bañ mu gudd rek, waaye daal maa ngi sant bu baax nag ba Yàlla dimbalee ñu bàyyi ay ñaandu ji. Wax dëgg Yàlla dañu daan nax. Moo tax des fois li ma am sax, li ma am maanaam si xam-xam bëriwut, waaye dama koy sant Yàlla, ndaxte da ngay dem si mbooloo gis ay nit di summeeku, wàcc jotee gis ñi takk ay gàllaaj, ñi takk ay téere, maanaam parce que lu waral mooy wa maa hum bi daari bihi min ahadin illaa bismillah, leeru si ñoom, loolu leeru si ñoom. Boo leen wat maanaam wattabahu maa tatlu shayaatiinu alaa mulki Suleymaana, maanaam leeru si ñoom, lu bare bare du dul leer si ñoom. Moo tax daal yal na Yàlla déggaloo diine te saxal ñu te nangul ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.